Touba Mbacké la ñu fa nemmeeku ca marché Ocass mooy nag ay jigéen ak i góor yu ñu teg loxo yu nga xam ne dañ doon jëfandikoo li lay jëm ci wàllu ko yamba ak itam drogue. Waaye itam dafa mel ni fekk nañ ci ñoom ay préservatif ñu koy jëfandikoo ci benn béréb bu nga xam ne dañu fa nekkoon. Ñoom ñooñu yoon daal dina leen di teg loxo, defere nañu leen. Ñi ngi xool fan la yoon di mujj ak seen ay mbir. Lii sonal Touba ba tey mu yoon yu nga xam ni baaxul ak ndox mu bari mu nga xam ne daal sonal na leen lool. Tax na nag ñi dëkkee woon fële ca Guédé daal di génn ñaawlu bu baax nekkin bi ñu nekk di ko dund bu baax léegi bi nawet bi jeexee ba tey li moo fay wéy. Tax ñu yuuxu wàllu ngir ku leen ci daal di dimbali. Ca Ngiraaneen, honorable Cheikh Thioro Mbacké demoon na fa ngir dalal seen xel ci ne dina dox kem kattanam ngir rek bassin boobu nga xam ne dañ ko nar a def ci marché Ngiraaneen bi nga xam ne dañ koy mabbu soppi ko ab bassin de rétention. Mu daal di xam ne loolu dina ci dox kem kattanam ngir mu bañ a am, donte gis na ne loolu moom ci kayit yi jëm ci wàllu assainissement ci Touba nekk na lu nga xam ne nguur gi daal dina ko dogal ba noppi. Waaye nag ci fàttali sax daal dinañu lancé projet assainissement bi yàggul dara foofee ca jumaay Touba ci teewaayu ministre bi ak maire Touba. Moom Cheikh Thioro Mbacké xam ne dina taxaw bu baax ndem askanu Ngiraaneen bëgguñu bassin boobu ndax jàpp nañu ne da leen di lor. Nee na daal dina def lépp lu mu mën ngir bassin boobu bañ a daal di am foofee ca Ngiraaneen.